Seex Ibra Faati lay xamal ñi ko xamul ñoom laay xamal ne sunu sëriñ moo to jabal te mi ngi daaru kenn la. Maa fi tuuti ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko roy ci moom, ndax mel ni moom lu jafe la.
Barab bii di Cinkoli, te léegi ñu di ko wooyee Sikori, borom Daarul Muxti mi ngi ko sanc ci atum 1914, 1914. 2 at ginnaaw bi mu sañcee Daarul Muxti ci ndigalul Serigne Touba, mu sanc ko ci 25 fan ci weeru mai atum 1912, le 25 mai 1912. 2 at la am Daarul Muxti, sunu borom dogal mbas mu ñu doon wax peste, jàngoroy peste am fa. Borom Daaru Muxti randu ay kilomètres yu néew, ñëw sanc fii nga xamante ni guy yi ngeen di gis, fi la borom Daarul Muxti wala kër borom Daarul Muxti nekkoon. Mu doonoon kër gu yaatu. Barab bi nga xamante ni jàkkaama woon, mu daan fa jullee, ba tey mi ngi nii ñu màndargaale ko birig yi ñu fi teg, waaye bantu yiir bii fi nekk moo doon jàkka ja fa la daan jullee. Mu doon barab boo xamante ni ni ngeen ko gisee ni mu yaatoo lew wi, fi la borom Daaru Muxti nekk di jaamu Yàlla ak a liggéey ak taalibe yi, di ko yóbbul Serigne Touba. Bi muy bàyyi ko Daarul Muxti, ndax booba tawat ji ñi ci loru tàmbali naa bari ba eggoon ci kenn ku nekk fa nga loroo foofu lañ lay denc. Fa la bàyyi Serigne Modou Khary Mbacké ak Serigne Aliou Ndoye, moom ñëw fii di Cinkoli. Lu mu fi liggéey yët ko Serigne Touba. Fii di Cinkoli ci atum 1819, 1919, gannaaw ba mu fi amee 5 at, fi la jote ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba ni ko demal sañcaat Touba, te boo demee suuf si féete woon kaw na dugg ci biir, te suuf si nekkoon ci biir nga génne ko ci kaw. Jële nañ ci Abdul Xuddus Mbakke mu ni 26 fan ci weeru avril 1919 am na garabu bépp gu fa nekkoon gog karmatoon nañu ca lël boobu yi. 26 ci weeru avril 1919 borom Daaru Muxti bàyyi koo fi ngir dem jëfi loole ko Serigne Touba sant. Cheikh Abdou Khoudoss nee na ba mu jotee ndigal la, fekk jamonoy jaay gerte, mu waajal mbéy ma ba mu sont. Nee na keroog bi ñu fiy jógee di dem Touba, moom Cheikh Abdoul Khoudous ak sëñ Abdourahmane Mbacké magam dañoo yenu seeni alluwa ci nkóoli gi la ñu doxee ba Touba. Sanc ba yaatu lool. Ca la am ku ñëwoon ni borom Daarul Muxti, Serigne Touba li mu bëgg munta nekk, ndax xare bu njëkk bi muy la Première Guerre mondiale mi ngi doog a jeex, ay seng amut. Kon bu la nee Demal Touba def ko néegi seng ak saketi seng. Xam naa fi benn chef de canton bopp, gis naa rapiti seng yu mu am, dama bëggoon nga dem ca, loo ca mën a jënd nga jënd ko, loo ca mën a def nga def ko ci. Waaye li sëriñ bi bëgg jamono neexul, munta nekk. Cheikh Abdou Khoudoss nee na ba kooko demee, borom Daaru Muxti ni diw de xaw ma xamul sëriñ Touba, ndax sëriñ Touba de lu mu bëgg am ko, te lu mu ma wax dinaa ko def. Keroog bi muy waaj di dem yóbbaalewul xaalis, dafa dem ba yegg yónnee ñu sëf koppar for ba indil ko ko Touba. Sëriñ Moussa Ka nee na bisub keroogam toroxal na trésor Ceerno yi doonay Bàmba may doonay Rasul. Maanaam kere bi koppar for bi ñëwee, xam ngeen ni trésor fa la ab gouvernement di dencub xaalisam. Ay nee na keroog bi koppar for borom Daaru Muxti bi ñëwee Touba, keroog koppar for bi rusloo na trésor. Mu daal di jox mag ñi ay koppar, ñu dem Njaareem jël saxaar. Xam ngeen ni jamono jooju les comptoirs commerciaux, yaxantukat yi tubaab yi, Morel et Prom, Morel et Frères, mag ñi fu ñu dem jënd paquet yi seng yi teg ko ci saxaar gi, saxaar gi indi ko Njaareem. Foofee la donga yi doon yenoo paquet yi seng yi Njaareem di ko indi Touba. Cheikh Abdoul Khoudoss nee na booba fii jumaa ji nekk ñu di ko wax Touba mosquée ak Daarul Khoudoss ak Daaru Naar, ñu daa ko wax Daaru Rahman, mooy pencum Serigne Chouaïbou, ak Daarul Minan. Yenti kër yooyu la Serigne bi ni woon borom daaru na ko sanc. Cheikh Abdoul Khoudoss nee na ba ñu demee dañoo toog, dañuy toog di fuug suuf su màggat si ba mu doon ab jal, ñu gas am leeñ. Leeñ mooy pax mu mag a mag a mag, daal di koy suulee suuf su màggat sa, tasaare suuf su yees si ba Tuubaa gépp doon suuf su yees. Mu doog a tàmbali liggéey ba. Liggéey na ko ba mu noppi, mu bàyyi fa ab lim ni kat Sëriñ Thierno Fall borom sanc bi damaa xamul kañ la fii ñëw, moo tax koppar yi lépp loo xamante ni yàqu na ci sanc bi na nga ko ci jël defar ko fi. Sëriñ Moussa Ka nee na borom daaru desal na ci pont juróomi barigoy pont ak junniy seng. Sëñ Moussa Ka nee na desal na juróomi barigoy pont ak junniy seng ak 100 000 ci xaalisum ngurdu, bàyyi ko fa. Dellu siwaat barab bii di Cinkoli 1921, di at mi nga xamante ni ci la Serigne Mor Diarra wàcc ab liggéey. Mu doog a bàyyi ko Cinkoli, bàyyi woon na fa doomam Serigne Ibra Fan Ñang mi nga xamante ni mooy magi Serigne Abdourahman moom borom Daarul Moxti. Daal di ñëw Daarul Moxti moom borom daaru 1923, mu daal di dem sañ ci Daaru Koso. Barab bi nag sëñ Ibra Fan Ñang yàggu fi. Bi mu wàccee ab liggéey ñu ngi ko denc Mbàkke Kajoor. Borom Daaru Muxti dël fi doomam Sëriñ Ousmane Mbakke Noreyni, moo féete woon fii di Cinkoli te ñu koy wooyee Sikori léegi. Kon barab la boo xamante ni borom Daaru Muxti fonkoon na ko lool, ndax Cheikh Abdoul Khoudous nee na ma borom Daaru Muxti nekkoon na fi ba mujj ñu yaakaar ni dootul dellu Daaru Muxti, day far féete fi nga xamante ni mooy Cinkoli. Gasoon na fi ab teen bënnul barab bi nga xamante ni fi la teen bi nekkoon.
Moom ngeen gis ni tey salaan yi nekk fi ak njëmb bi ci wetam, jullikaayu borom Daarul Muxti bi moom itam fii la nekk. Guy yi ngeen gis, jamono yi fi borom Daarul Muxti nekk la woon ba léegi. Kon barab bi Sëriñ Ousmane Mbacké moo fi féete woon. Bi sunu borom dogalee mu wàcc ab liggéey ci atum 1981 ci weeru novembre 1981, Sëriñ Modou Kara Noreyni toog wuutu way juram. Sëriñ Ousmane bi mu nekkee Cinkoli, barab bi ngeen gis muy daara ji, moom daf daan def buy dëkk, daf daan dëkk ak taalibe yi ñu wër ko. Ni ngeen ko gisee nii, na borom Daaru Muxti defoon, nekkoon fi ak taalibe yi. Sëriñ Ousmane wéyal loolu moom itam bi mu fi nekkatul, Sëriñ Modou Kara ak rakkam Sëriñ Maam Thierno, loolee seen waajur nekkoon moom la ñu wéyal. Ci 2008 ci la Sëriñ Maam Thierno diisoo ak Sëriñ Modou Kara Noreyni mi toog toogaayu Sidna Ousmane, sàkku ci moom ndigal ngir dem Cinkoli wala Sikori, mu jox ko ca ndigal, mu ñëw fii ci atum 2008. Moom Sëriñ Maam Thierno nettalil na boppam ñëw bi mu fi ñëw ak li nga xamante ni bii def na ko, jafe-jafe ndox yi fi amoon, ba ni mu fexe ba forage am fi, ba dëkk bi tey yu baree bari am na fi. Kon dañuy bàyyi Sëriñ Maam Thierno mu ñëw ak nun ci bi mu jotee ndigal ñëw fii nga xamante ni mooy Cinkoli, te tey ñu di ko wooyee Sikori.
Seex Ibra Faati lay xamal ñi ko xamul ñoom lay xamal ne sunu sëriñ moo to jabal te mi ngi daaru kenn la. Maa fi tuuti ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko rey ci moom, ndax mel ni moom lu jafe la. Moo bari diine, bari ngor, bari xam-xam te mën ta war. Ñi meeb dogal xam la ko war, wuute wala kun yónni la. Kersaaki teggin moo ko am te mat wala nel naam. Du xeeb du naw, moo bari jom, ñi te ñëw ku sell la. Dara du yóbbu fitam, dara du tax mu ras ba dem. Taay du wàññeeke mu maam Cerno jenn jëmm la.
Jërëjëf El Hadj Mbaye Guèye Sylla, maa ngi lay ziare bu baax, di ziare mbokki taalibe yi lay seetaan yëpp, di la bëgge bu baax ak ñi nga àndal ak mbokki taalibe yi nga fi fekk nii, di ziare Sénégal gépp, di ñaan Yàlla sama borom jàmm ak yërmandeem, barke Xaadimu Rasuul. Jërëjëf El Hadj Mbaye Guèye, ñëw nga tey ci dëkk bu am solo, Chukori. Xam Chukori moom, xam ni Cheikh Ibrahima Fati moo ko sancal boppam ci sancin boo xamante ni bii Yàlla kese moo taxoon mu sanc ko, ndax comme ni nga ko waxee, histoire bi moom yaakaar naa yaa ma ko gën a xam, ndax ñun moom ndonoo ñu ci boole, waaye histoire bi topp ko ca na mu demee, yaakaar naa li nga ci xam sax ñun lu ci bari jotuñu koo xamee noonu. Liñ ciy jot a xam yenn yu ndaw ndawaan la yoo xam ne yu ñuy nettali la rek. Bi ko sëñ Tuubaa joxee ndigal mu ñëw sanc Daaru Muxti 1912, 13, 14, mu am feebaru peste ba mu déplacé wu fi ñëw fii. Loolu mu am importance ci man, importance boo xam ne parce que foo xamante ne bi suñ borom dafa def nattu bu tol noonu, mu jógee fa dem sanc feneen foo xamante ni bi soriwut suuf si di lenn.
Ba léegi tawat ja déplacé wulu fee ñëw fi fekk si ko fi, loolu lu doy waar la, parce que tey boo xoolee diggante Daaru Muxti ak Chikori, ça va faire peut-être 3 kilomètres, 5, 4 kilomètres ci niñ koy mën a waxee. Fee nga xam ne mooy penc ma ak fii ñu toog nii, buñ ko nattalee bu day yem net ci 4 kilomètres. Nga xam ni loolu lu doy waar la. Feebar bu am fenn ci barab, feebar bu gaaw a lawee noonu, ku xam peste xam ni lu gaaw a law la, ndax barab bi nga xamante ni fi la amee, bu fa nit jógee déplacé wu dem ci feneen rek, mën na ko faa importer, mën na ko faa yóbbaale. Donc nag moom mu jóge foofa ñëw fii, taalibe yi nekk fa di fa liggéey, mu fiy jógee fii Chikori di dem di leen seeti, di dellu siwaat ca feebar ba dellu siwaatul biir Chikori. Kon loolu nekk mbir mu doy waar moo xamante ni bi te it li ci ëpp solo mooy li ma la wax léegi, Maam Thierno Birahim, man ngaa wax ni fii mooy lieu bi nga xam ni moo njëkk a jégal boppam ci décision boppam, ñëw sancal fi boppam, jóge fii demaat beneen barab boo xamante ni mën nañ koo tuddaat, boo xamante ni bii ci coobaree boppam la ko sancee, ci lu xamante ni bii Serigne Touba génnewu ko ci làmmiñam, muy ndigal lu mu ni ko demal sanc barab sàngam, muy Chikori gi ak Koso. Ñaari barab yi kese lañ la mën a wax, ndax yeneen barab yi ci des yëpp boo ci tudd mën nañ laa wax ne leen Sëñ Touba ko wax bis sàngam wala dat sàngam ni ko demal sanc barab sàngam, muy Daaru Manaan gi ci Touba, di Touba gii biñ koy sanc, bi ko Sëñ Touba di sanc, moom la fa yebal mu dem sanc ko. Mbàkke Kajoor gi ñoom Maam Mor Anta Sali bi mu fi nekkee, waaye Serigne Touba ko joxaat ndigal mu delluwaat fa. Bi mu fay jógee mu di ko jox ndigal mu ñëw di sanc si waat Daaru Muxti. Kon loolu xam nga dafa nekk yu doy waar. Chikori nag ni nga ko gisee ni mi ngi ni Maam Thierno bi mu fi nekkee, avant mu fiy jógee, fi mu dëkk fi 16 at, bi mu fi daataan jógee mu jox ko Serigne Ousmane. Serigne Ousmane it dundam gépp mu nekk fi ak taalibe yi di fi nekk. Mi ngi fi jógee 1981, mu nekk fi. Daara ji la fi defoon, dëkkoon ci biir daara ji, dëkkoon nag taalibe yi fi nekkoon, malgré nombre bi ni mu toll woon, ni ñu bare woon, waaye moom dafa defoon bu dëkkee day dëkk ak taalibe yi. Boo xoolee kër gee ca Daaru Muxti sax, noonu lañ ko dëkkee ba léegi. Muñ fiy dëkk rek de, moom day dëkk ci digg bi. Bu ko defee nag taalibe yi mu dëkkal leen, ñu dëkk wër ko. Moom noonu la doon dëkkee, moo tax mu defoon benn daara. Yàlla sama borom mi nga xamante ni bi nag ci coobare boppam lay dogale. En 2008 sama borom defal ma tawféexi, ma ànd ak sama benn mbokkum taalibe ñu dem Maajaali. Bi ñëwee tamit xéwal ya ñu am, ma ñëw fekk ki nga xamante ni moo ko fi nekkal, muy Serigne Modou Kara. Ma ñëw laaj ko ndigal, fekk lu ko jiitu joxoon na ma ndigal, ñu ñëwoon maak Ibrahima Sall benn yoor yooru màggal Touba, mu jox ñu ndigal ñu ñëw def fi pose première pierre. Bi ma ko defee nag, ma xam ni kon mission la. Bi ma demee Maajaali ba ñëw nag, xéwal yooyu, ma ñëw laaj ko ndigal, ma ne ko ndax man na maa tàmbali liggéeyu Chikori? Mu ne waaw, am nga ci ndigal. Mu jox ma ci ndigal, moo commencé ko ba fii may wax ak yow nii. Ñu nekk ca loola, nekk ci, nekk ci, nekk ci tey ba nga xamante ni bi li nga fi gis lépp en 2008 lañ ko tàmbali ba tey. Jàkka ji sëñ Ousmane doon jullee moom lañ defaraat noonu. Jumaa ji ñi ngi ci. Jumaa moom liggéeyam dafa gaaw, waaye nag ci kattanu sama borom incha allahu rabbi. Waaye tamit nekkaale aussi ci dëkkuwaay yi nga xamante ni dina permettre nit ñi ñi fiy dund am fu ñu dëkk, ñi fiy ñëw it bu ñu fi ñëwee dinañ am fu ñu mën a nekk. Ndax ab dëkk tamit boo koy sanc, boo ñu fa amee barab bu ñuy jaamoo Yàlla, la ca des nit ñi am fu ñu mën a nekk, nekk ci seen tranquillité ba mën a jaamu seen borom it, dara ëpp ko ci solo. Dëkk bi moom dëpp ba ma ko sàncee ba nga xamante ni bi tàmbali naa liggéey, ma gis ni root mi day metti, parce que bu njëkk ñi ngi tàmbalee ci Baye Fall yi ñu doon jël fii charrette, bu ñu xëyee dañuy takk charrette dem dëkk ba wuti ndox indi. Mais bi nga xamante ni bi nag taalibe yépp jox nañ leen digal ñu ñëw ci liggéey bi, liggéey bi bari ba nga xamante ni bi mbooloo mi fi nekkoon bari woon na, jéggi woon na dayo, mënatuñu woon root ay charrette mu di leen kiyal. Dama doon yónnee Touba ci Matlabul Fawzeyni, ñoom ñoo ma doon jox ay citerne. Bu ñu citerne bu ñëwee ma jox leen xéewal. Daanaka daan naa def chaque 2 jours wala chaque 3 jours ma décaissé 100 000 francs pour ñu root cuivre bi, mooy citerne bi nekk fii ci penc mi. Bu ñëwee jënd gasoil, jóge Touba la ñuy jógee ñëw rootal ma ko ba mu fees, ma jënd gasoil, ñoom ñu delluwaat. Saa bu ma soxlaa nag, bu ma leen woowee rek Dañu dal di ñëw. Musuñu maa tànqamlu benn yoon boo xamante ni bi soxla naa ndox. Nekk nañ ci loolu, nekk nañ ci loolu 2008, 2009 ba 2010, ma jógewaat fi delluwaat. Bi may ñëwaat nag, ma am yéene nii daal, comme root mi metti na te dépense yi bari na, li ma waxtaan ceeg mbokki taalibe yi, ñu dajale xéwal jox ma. Ñu gis ñoo xam ne dañuy defar forage, ñu defar, Yàlla defal ñu ci nattu forage boobu. Ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, yaakaar naa ne war nañ cee def 2 ans wala 3 ans yoo xamante ni bii forage bi, pompe bu ñu ci def mu lakk. Pompe forage boobu, li ma ci dépensé ci xaalis ba ko xayma mat na 100 millions mbaa mu ëpp ko. Ba benn bis, Yàlla sama borom mi dara tëwut dimbale ma ci coobare boppam rek, ma toog sama kër, jekki-jekki rek, garde corps président de la République ñëw fa. Ma ñu wax ma ko ni ma ne ñëw na kii. Man leen kan la? Ñu ne ma Pape Samba. Man leen pour lan? Mu ñëw ni ma ne ah, président moo ne woon est-ce que mën na laa gis? Ma ne ko waaw, bu ko soobee. Après ci laa ànd ak moom dem. Bi ma ñëwee nag wax ko ko, ma ne ko ah, damaa nekk ci àll ba kat, dama faa nekk ku njaboot te jéem naa faa def forage, dépense bi bari na te ba léegi forage bi sotteegul. Léegi nag est-ce que amoo ci pexe? Mu ne ma ah kay. Daal di jël téléphone am woo ko ñuy wax Cheikh Diop, ni ko demal Chikori ci borom daaru nga defaral ko forage foofu. Ma ñëw une semaine après, Cheikh ñëw fi def étude bi. Deuxième semaine ba mu ñëw commencé forage bi. Forage bi man bi mu koy àggale sax fekkuma fi. Après laa ñëw ñu remettre ma ko, bàyyi ko à ma décision. 13 dëkk village ñi ngi fii ci forage bi la ñuy alimenté wu fii ci ginnaaw yëpp ci wa yëpp ñu wut ko branché leen ndox mi dem foofu. Ba fii may wax ak yow ni 13 forage yëpp maa leen di alimenté ndox. Waaw, lépp xam nga man Mbaye dama nekk nit koo xam ne ni dafa am lu ma teel a cultiver, gëm ko ci sama bopp. Nit teraanga kenn mënu koo am ci noflaay. Ku bëgg lu baax faaw nga nangoo sonn. Fii bu fekkente ni borom Daaru Muxti daf ko sancoon ngir liggéeyal Serigne Touba, ndax nettali nañ ma ci histoire ba sëñ Basiru Asulo moom moo ma yónnee sax benn photo boo xam ne ni ma ni photo bii kat yaa ko yelloo, dama la ko jox, ndax photo bii sëñ Muudu Moustapha sàq yi, juróom-ñaari sàq yi Maam Thierno bàyyi woon bi mu fiy jóge, ni sëñ Modou Awa Balla buñ ko miraas ndax jox naa ko sëñ Touba addiya ba noppi dinañ ko jël si. Ni ma sàq yooyu bi ko sëñ Muudu Moustapha di jël si, photo bii ca la bokk. Daal di ma yónnee photo boobu. Basiru Ngom mii nga xamante ni moo doonoon ab chauffeur, moom la ko jox mu indil ma ko fii. Ni ma borom Daaru Muxti bi muy jógee Sikori dafay bàyyi juróom-ñaari sàq yuy dugub yu fees dell ak dugub, ni sëñ Modou Awa Balla buñ ko miiras jox naa ko Serigne Touba addiya dinañ ko jël si. Photo boobee mu nekk ak man. Kon Sikori par force ku fi ne liggéey rek ngay mën a def, te man loolu laa gëm, liggéey. Ndax dama en 1992 ou 90, 91, 92, xamatuma, dama ànd ak sëñ Modou Kara jóge fii ñu dem Paris. Kon Sikori par force ku fi ne liggéey rek ngay mën a def, te man loolu laa gëm, liggéey. Ndax dama en 1992 ou 90, 91, 92, xamatuma, dama ànd ak sëñ Modou Kara jóge fii ñu dem Paris. Ma gis dundin bi, cadre bi, environnement bi nu mu demee. Ma ni man sëñ Modou mi mag la, kilifa la, borom barke la, man may xale, est-ce que bu ma ko toppee nii rek, fu mu toog ma toog fa, fu mu dugg ma dugg fa, est-ce que bu yàggee dina ma jural loo xamante ni bi dina doon noflaay ci man? Certes noflaay lay doon, ndax koo xamante ni yaa ngi nekk ak moom, loo bëgg boo ko xamee defal la ko. Waaye may nit koo xamante ni bi daf may diis ci may jël sama bopp wékk ko ci dara ku lu dul Yàlla. Ba ma xool def di ci def ay pexe, di def ay pexe, ba ma xëy suba ma ne ko damaa bëgg a dem fu ñuy wax Espagne, dem seeti ay mbokk taalibe yu fa nekk, parce que décision gi ci sama bopp. Décision bi mooy am na mbokkum taalibe moo fa nekk ku ñuy tuddee As Gueye. Ma woo ko, ma ne ko est-ce que bu ma ñëwee foofu mën naa def dara? Mu ne ma waaw, ñëw Las Palmas. Ma tàggu sëriñ bi dem. Bi ma demee ba àgg, Toog 2 jours après, ma woo ko, ma ne ko dama bëgg a toog fii def dara. Mu ne ma mukk, doo ko def. Kilifa la, bu waxee du ma ci teg dara. Ma bàyyi ko 2 jours, ma woowaat ko, waxaat ko, mu insister nag, ma insister, mu insister, ma insister. Mu ne ma naa daal di dellu si tout de suite. Ma insister 2 jours après, moom mu wal ma boppam, ni ma waaw, loolu nga doon wax sax mën nga koo def de. Xam naa ni defoo ko ngir wut, waaye boo ci amewul da nga ci jëlee expérience àdduna, da nga ci jëlee xam-xam, te c'est très normal aussi nga def ko, parce que da ngaa toll foo xamante ni bi il faut nga xam. Nangul ma ko, ma toog fa, ma toog Espagne. Bu ma xëyee, as jox ma, ma dem ci indien yi jënd ay caq ak ay lam ak yooyu muudu muudu yi di jaay, dugg ci géej gi di dem ci tubaab yi, di dugg seen biir di jaay. Bu policiers yi ñëwee nangu marchandise bi, ma bàyyi leen. Du moment que ñi ngi ma bàyyi sama jàmm, yóbbuwuñ ma ci kaso bi, delloosi wuñ ma Sénégal, ma toog di liggéey. Man liggéey laa gëm, liggéey, ñaq jariñu. Nit ki, ne serait-ce que même bu dul dara sax, jéemal def dara ngir la ngay am. Bu lépp lewul it, am na lu ca lew luy sooyewaale la ca des. Fii Baay Faal yi fi ne demuñu dikkuñu, taxawaalu wuñ, demuñu fenn. Bu dul ñi nga xamante ni bii ñoo leen di jox ndigal, delloowaat leen ci ak tarbiya, ni leen dugg leen ci dëkk bi ngeen dem maajaale. Fii liggéey rek. Bu nawetee dañuy bay luy gerte ak dugub ak ñebe ak xaal, dañ koy liggéey fii ci dëkk bi, dañ ko fiy bay. Bu jeexee ñu dellu siwaat ci li nga xamante ni mooy chantier yi nekk ci jumaa ji ak habitation yi nga xamante ni bi ci lañ nekk léegi. Ni période bii nii dara amut, mënuñoo def dara, mais lu ñu am, weccet bu ñu am, jënd ciment, jënd béton, jënd fer, bu fi amee ñu nekk ci tabax yi rek. Mooy li nga ma gis léegi may def, nekk ak ñoom, ànd ak ñoom, ñuy brique di tabax di teg, di tabax di teg, di tabax di teg. Bu yàggee au moins dina jariñ quelque dara. Dafa dem ba Sénégal gépp, ndaw ñëpp, ku ci yore 1000 francs sax yéene ko ko Maam Thierno pour est-ce que war nañ ca mën a am benn libero ciment wala benn saaku ciment. Loolu rek dara ëpp ko solo. Nga nekk ci dara, sa morom yëpp teg ci seen bët, fu ñu toll seen xel ak seen xol ak seen xalaat ak yëpp mooy fekk si la foofa, ànd ci ak yow. Kon loolu dara ëpp ko solo. Kon donc ñoom, man ndawu Sénégal ñoo may gën a encouragé, di ma gën di dooleel ngir sama toogaay fii ma gën a mën a toog. Man amatuma soxla fenn, bëggatuma sax dem fenn, parce que li tax bëggatuma dem fenn, bëggatuma sax ñoom ñu ñëw fii fekk ñu ma fi. Bu amoon li ma gënal, saa bu ñu déplacé bu ñëwee fii lañ may fekk ma toog, ndax li ma fa bëgg lépp ñu ma ko fiy indi. Kon liggéey rek laa mën a laa liggéey rek laa fi mën a cultiver, te liggéey rek laa bëgg aussi ñu di ko fi def. Naturellement, xam nga mbay, nit bu sonnee rek digganteem ak nit ñi mu bokkal àdduna di dund moo sonal boppam. Nit ñi li ñuy dund lañ bëgg, mooy Serigne Touba moo nekk seen biir xol, dañ ko bëgg. Donc du coup képp ku ñu ànd ak yow ca loola, nga ànd ak ñoom ca loola naturellement, ni mu nekkee ci yow nekkee ci ñoom noona, li naturel nga dundee ak ñoom ca noona rek, doo am benn problème. Man gan goo mën a doon, ku ma mën a fekk Chukori, boo ñëwee lay sama naturel, lay sama nature du changer. Ku fi ñëwoon Chukori fekk ma sol short, du tax mooy daw du dugg sama néeg di sol lu gudd. Boo fi ñëwoon fekk ma sol ay sagar, du tax may daw dugg sama néeg. Boo ñëwee fekk may tilim, nekk ci liggéey bi, ñàkk kii, déedéet. Boo ñëwee sama ñàkk boobu laay toogee ak yow ba nga xam ne li naturel ci man mooy nekk ci man. Loolu laay jéem a cultiver sama bopp, loolu laay saxal sama bopp. Ñoom it damay dund ak ñoom ci li naturel ci ñoom, parce que nit ki bu mënee bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, génnub dëkkam, dox ay kilomètres ngir dem ci barab, dafa dem ngir yaakaar fa. Kon kooku noonu bu ñëwee, boo ko téyee yow moom fa fekk, boo doxee ak moom wala nga toog ak moom ca teggin ak yar ak wor ma ju mat sëkk, yaakaar joojee dana gën a yaatu ca moom. Waaye tamit sama borom du tas yaakaar jooja, ndax yow mi mu fi fekk nekk nga ak moom nekkin woo xamante ni bi nekk guy dëgg, nekk lay naturel, li naturel ci yéen rek ngeen nekkee. Kon sama borom du tas yaakaar jooja. Kon ndaw ñooñu la leen yëkkati lu naturel la, yàlla kese la. Ndax ndaw lu toog Ndakaaru xalaat Maam Thierno Chukori, bàyyi ay soxlaam ñëw fekk si ko fi, mbaa nga jógee Ndar, mbaa nga Kaolack, ñii ngaay lañ jóge, ngaay ak fii c'est des kilomètres.
Tey su fekkoonte ne yaakaar aku bëgg aku sopp ci sëriñ bi nekkutoon, kon tey duñ xalaat sax Maam Cerno fi mu nekk ba di ko fekkee. Quant à autre chose nag, nit ñi faut pas que ñuy jaawale lii Yàlla ak lii nit ki, parce que la nit ki, c'est la personne. Lii Yàlla nag mu ñëpp la. Dafa am loo xamante ni bii ñëpp des ko bokk, kooku ñëpp des ko war a yaatal. Mais ku ca nekk ku ne yar ak teggin ak sutura ak worma ak yërmande ju mat sëkk. Li nga xamante ni mooy nit ki nag, la personne, kooku kenn ku nekk da nga ci am sa katu bopp, bu jotee des la koy bàyyee. Fii souvent loolu laay mbokk taalibe bi damay wax, man leen nañu bàyyee nit ki ak boppam, te li ñu bokk kenn ku ci nekk jàppal ni la koy sécuriser yow la. Surtout kon compliqué wul, méttiwul. Ndakaaru, Ndar, Rufisque, ba ci yeneen gox yi Sénégal yi, ndaw ñépp ñi ngi ñëw di ma fekk si fi Chikori, te loolu dara waralu ko lu dul ngëm ak bëgg bu ñu bëgg sëriñ bi rek moo ko waral. Ndax man bu dee man am man sama personne bi donc dara newu ci di maa ngi ñoom ñoo yem, mais ay ndaw lañ, dañuy mottalente. Ñoom dafa am lu ñu côté boo xam ne ñoom ñoo ma fay mottale. Ñoom it xëy na peut-être am na côté boo xamante ni bi Yàlla sama borom dafay def ni bu ñu ñëwee lu ca manqué, bu ñu ma dégloo mën nañ ko mën na mën nañ mën na mën naa leen ko faa mottali. Lii moo tax kat Yàlla boole ñu, Yàllaa ñu booleel boppam. Du question maa leen wuti wala ñoom wut si, déedéet, mais booleeg Yàlla la, day dëgg. Moo tax kon ci dëgg rek lañ koy mën a ànd. Bu ma leen waree wax dëgg, du ma ko raay. Ñun ndaw ñi Sénégal, suñu bëgg bari na, suñuy soxla bari na, waaye nag dañuy toll moment boo xam ne dañuy fàtte suñu diggante ak suñu borom, duñ ko jaamu, duñ jaamu sama borom, duñ ndaw ñi, ndaw ñu néew ñoo fi julli, te ay jullit lañu, ay doomi jullit lañ. Moo tax à chaque fois bu ñu toogee ak man, ma di leen fàttaliwaat à ce que ñu delluwaat ci loolu, parce que àdduna moom topp ko di daw moom xelu xelu yàgg te mett lay doon rek, loo xam ne da nga koy dàq te doo ko mës a jot. Benn moment yam ci fi nga ci yam rek, te ngay bàyyi xel nag li nga xam ni moom mi ngi ci sa ginnaaw, wala da ngay dajeeg moom, wala fu mu lay ñëwee xamoo ko, te yàgg-yàgg day moom par force da lay dab. Bàyyi lee ngay dàq te doo ko jot, te nga bàyyi xel lii nga xamante ni moom dana la dab ci instant bu ne, de ko bàyyi, di ko gën di bàyyi xel. Moo tax toujours moo di leen soññ ci ñuy julli, di jaamu sama borom comme ni mu ñu waree. Te it dañoo amul kaaraange, dañoo amul kaaraange. Ngénte yaa ngi fi, dëj yaa ngi fi, xew yaa ngi fi, màggal yaa ngi fi, yeneen ak yeneen, te lu la ci jege faaw nga bëgg caa dem. Te fu ñëpp daje, kenn ku nekk yor ñaari bët, ngay xool ñu di la xool te amoo gàllaaj, léeg-léeg bët mën naa tegu ci yow boo xamante ni bi du gën ci yow. Ah, bu la fekkee nag nga set, yaa ngi njàpp, jaamu nga sa borom bi nga daata ñëw ca borom boobe, Yàlla sama borom yërmandeem yaatu na. Jaamu ga nga ko jaamu ci ak sellal ak ci ndigalam, diggante boobu ci yërmandeem mën na laa sàmm ba nga jógee ca barab boobu ca loraange du la fa dal. Lii dong la mooy bi ma mujjee léegi nii rek, ñu góorgóorlu ci jaamu sama borom, di ko jaamu, di jaamu sama borom comme ni ñu ko digale, mu bañ a nekk ci ñun lu impressionnant wala lu kii, xam ni Yàlla sama borom moo bëgg ñu jaamu ko. Jaamu gi mooy ñuy julli, di woor, di jàng alxuraanu karim, di jaamu sama borom ci nim ñu ko digale. Parce que nit ki, man li ma mënul comprendre mooy nga dem ci sa moroom doomu aadama, tàllal ko say loxo ni ko: "Ah, jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi." Te or que sama borom mi la sàkk sàkk ko, lim la digal defoo, lim la tere bawuloo. Kon am na benn wax bu dul dëgg boo xamante ne bi boo ko waxee, naxoo ki ngay waxal, sa bopp ngay nax. Naxoo Yàlla mi la sàkk sàkk ko, sa bopp ngay nax. Bala ngaa mën a wax nit ni ko loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi, day fekk la la sama borom digal ngay góorgóorlu ci sa kem kattan, la nga ca man ak la nga ca tële, Yàlla moom dara ump ko, xam na. Léegi nag feneen foo dem bëgg ko faa mottale day yomb. Mënuma concevoir Serigne Touba daj ci l'islam li mu daj ci l'islam lépp, bind ay téere bàyyil ñu ko fi ni ñu nañ ko jàng ngir mën a xam nu ñuy jaamoo sama borom, ba noppi ñu lànk bàyyi fa téere yooyu, ba lépp bàyyi lànk bàyyi fa jëf jooje, ba noppi bëgg a wëlbatiku nag di dàqaat leneen ci sëriñ bi. Mënul nekk. Da nit ki nag bu fekkente ne da nga koo bëgg, da ngay xool la mu gënoon a bëgg nga nekk ci ak moom ca loola. Kon nag bu ko defee loolu ma message la boo xam ne moom laay lancé waat sama mbokk taalibe yi nga xamante ne bi dañ di ay ndaw ni man te ñu am yéene ànd liggéeyal Sëriñ Touba.
Serigne Touba liggéeyal ko du ay milliards, Serigne Touba liggéeyal ko du tabax ay gratte-ciel, Serigne Touba liggéeyal ko du jënd ay avion, Serigne Touba liggéeyal ko du viser ci luxe. Le luxe, ça se crée. Luxe dañ koy créer. Da ngay liggéeyi, sama borom wërsëgal la, nga mën a créer luxe. Luxe ci fi nga ne, mais luxe bi ci ëpp solo mooy l'instabilité morale, l'instabilité psychologique. Nit ki bu ko amul, mënoo nekk ci benn logique, mënoo nekk ci benn luxe, mënoo nekk ci dara. Luxe bi ëpp luxe ci luxe yi mooy stabilité morale bi ak stabilité psychologique bi ngay am ak fierté de vivre selon say moyens fu mu toll. Adduna bañ laa yitteel ci réyal ko di ko déedéet. Luxe foofu la tàmbalee te foofu rek la mën a yem. Yeneen yi ci des, tabax bi lu mu rafet rafet rafet, boo toogee 2 weer, 3 weer, at dëkkoo ci, boo ñëwee fekk mu détérioré, daal di commencé fissuré wu fu ne fu ne fu nekk, mu commencé fa dagg. Boo fa bàyyi woon ay photo yu cuir wala ay photo yu or, boo ñëwee fekk mu commencé xumaag wala mu commencé mel neneen. Donc aucune importance. Li ëpp solo mooy ci ñun nañu chercher à avoir l'esprit tranquille, suñu xel, suñu xol, ñu dalal ko ci ngëm ak jéem a góorgóorlu ci jaamu sama borom. Li ci des àdduna la, des koy dox di ko wax rek. Man bu ma gisee lu ma bëgg, damay sol sama dal dem waxi ko de. Bu ma ci jotee baax na, bu ma ci jotul ma dellu si waat fi ma nekkoon di sant Yàlla, bay xoolaat leneen lu may gisaat di ko bëggaat di ko wute. Bu yàggee rek, ci yërmande sama borom, li ma bëgg dama koy am. Àdduna soxlawul sonn, soxlawul yenn xel yu metti yi. Loolu daal c'est un message boo xamante ni.
Bëggoon naa tàgg, waaye sëñ bi dafa am lu ci wax.
Dara du yàgg fitam, dara du tax mu ras ba dem. Taay du wàññeeke mu maam Cerno jenn jëmm la. Aajo ju mat laa ko giseel, diisoog ñam war a giseel, lum la digal def na ko, teelum terey lum bay la. 40 kilomètre yu wér la Cerno toolo maa ko wër. Dinaa ko wax waxin wér, ngeen xam ni kooki kenn la. Xoolal nga xool xool mbay samaan këlin xëttale moo fi daan. Bàjjo bi moo ñàkkoon ki ñaan, amul moroom kenn. Ba mu xee Mbàkke Kajoor daa romb jabb romb las jaari lu mi ñam ma waru fa te booba te wuru gott la. Moo gor lu njëkk te teg sasin gas lu buru ji la sasi. Sanci ba moo di al sasin taarix a ngi bab dëgg la. Moo taj cunkuuli taj kaloom te njën mi génn fay ñaloor. Gaynde yoon ci biir di boom mu dàq leen tey jàtt la. La dale bii bi ba jaxaw jàpp gu daangul di baxaw. Mu naa murit bu leen taxaw, dem leen bu daa dewit na la. La daleen danku ba ndayuur jàpp ma xoon Cerno ko gor. Moo gor bara di ak kular gor dër gu gor bu mokk la. Kartus gone ak dënni doom la jox daan nuy defiyem. Yoo xam ne fu mu tol di boom te booba taawin na la. Korog la gor lu cabbu gel gor dunk jallu dullu ngel. Na gaañe wey leen ba wut lu mbel ñuy gor ba teeji jat la. At ya ca des la toj koso ak lu mbi dawal te koso. Teewul mu daa di fi toju gaañuñ do war ba koobel. Koobel la def Daaru Salaam, waa jukka dëkkam salaam. Amidul Jóob na nga dëkkaam, xam na sa baay sedd na la, fekkoon na Ceerno gor lu pet ak dam du lool ba lépp set. Ba gaañe ko del pëdal mu set, tey lool yi lépp jàkki la. Ku ma sa ñëw ak foo jege mu darle nu ngoo jege. Darle wutal tool bu jege naa la dëkkal fii bay la. Noo mën a melit du la ñaaj, te loo mën a amit du la laaj. Te ku ko tooñ mu daaj la xamal la Yàlla sàmm la. Du laaj asaka mbaa àndalu, du jéggi dégg na daa xelu. Du dogi mbedd na gelo Mbàkke domel bi jamu la. Jaaraama Seexinal Karim, yaa jara sant jërëyim. Li tar nga ute nga Karim, yow ku la am sax ñàkku la.
Bëggoon naa tàgg, waaye sëñ bi dafa am lu ci wax dem. Borom Daaru Muxti bi mu fi nekkee, naaru Sierra Leone ñu doon wooye ay naari bëyru. Tabax yi ñu fi tabaxoon, nga xam ni ba léegi mu ngi fi, fettul, amul fissure, amul dara. Briques yi ñu ko doon tabaxee, dama seetlu fii muy briques yu ndaw yu xonq yoo xamante ni soo demee Europe, surtout en Italie, moom la ñuy tabaxee. Ma gis fi benn édifice boo xamante ni bii moom lañ ko tabaxee. Briques yooyu dañ koo jënd fenn indi ko fa, wala briques yooyu daal jaaxal na ma, bëggoon naa xam briques yi fu mu jógee.
Ah waaw, loolu nag xam nga àdduna nit boo ci nekkee da ngay xarañ tuuti. Xarañ gi mooy boo gisee dara Te mu leer ne la ni lii war naa mën a jariñ, da nga ciy tenter expérience. Dama dégg ci histoire ku ma nettali ni ma maam Thierno, jamono yi fi Serigne Touba bàyyee ak njaboot gi, benn bis dafa xawoon a tar lool ci moom, mu génn doon dem di wuti lu njaboot gi dunde. Nee na bi mu ñëwee yam ci am ku ko tegtal, kuñ ko tegtal ni ko ni ah moom kat lañ jàpp ne yor na fi ab dund boo xam ne xëy na peut-être boo ko demee seeti mën na la cee kii. Nee na bi mu ñëwee gis waa ji, waa ji ni ko waxtaan ak moom ba noppi wax ko soxlaam. Waa ji ni ko ah man de am sàq laa yor, waaye dama koy jaay, mayewut, leblewut, sarxewut. Boo amee loo ko mën a jënde daal ma jaay la ko, boo ko amul loo ko mën a jënd bàyyi ma fi sama sàq te dem.
Ñetti dërëm.
Nee na borom daaru bi mu génnee xool sàq mi dañu ndegam liggéeyee koy may dootuma ko ñàkk. Man foofu laa ne, loolu la jéem a cherché. Gis nga Chikori gi, li ma fi gën a jox courage moo di fi toog mooy yaakaar ji nga xamante ni bii toujours ma di ko xalaat, yaakaar ji fi maam Thierno Birahim amoon ba dëkk fi ba nekk fi 16 at, sama borom suturaal ko fi ba tawat ji fekk ko fi. Yaakaar joojee di continuer ci moom, di continuer ci moom, di continuer ci moom ba mu Serigne Ousmane soqi ko ci moom di doomam, mu am ci moom yaakaar ba jël suuf sii jox ko ko. Yaakaar joojee di continuer ba tey jii. Yaakaar joojee bu ma toogee xalaat ko sama yaram day daw. Damay ni yaakaar jooju moom na fu may toll loolu lay ñaan sama borom suturaal ñu ba yaakaar jooju bañ a tas, ndax yaakaar yi Cerno Yàlla sama borom tasu ko ci moom. Kon nag yaakaar yi Cerno ci Serigne Ousmane, ñun ñii fi Serigne Ousmane bàyyi ñoo war a taxaw ba yaakaar joojee bañ a tas. Man mbay noonu lay doxee. Gis nga birig yooyu ngay gis noonu, lépp fii lañ ko fabriqué, lépp fii lañ ko defaree. Latérite bi amu fi, dañ koy jënd, camion yi dañ koy jënd fii Ngunjaan, mu ñëw fii sotti ko, ñu jël machine bi birigal ko suñu bopp. Benn mbokkum taalibe bi mu nekk Qatar moo xam ne dafa def ingénieur la en génie civil, moo gis benn xaritam bu koy def ci côté Mbour bi, mu ñëw fi wax ma ko. Ma ne ko ndax mën nañoo am machine bi, mu ñu dem louer machine bi, ñu jënd latérite bi ñëw, mu indil ñu kenn ku ca daan liggéey, mu ñëw wan ñu ko 2 jours, ñu xam ko, commencé di defaral suñu bopp birig yi. Ba man ma dem jënd ñaari machine manuel, ñu di ko defaral suñu bopp, maçon yi fi nekk di ko defaral seen bopp. Kon gis nga, xam nga ni kon àdduna lu fi jar daw xel yu metti yi ba fàtte jàmm sa borom, ba fàtte sa borom, jaru ko. Li nga gis xas nga ko gis, xam nga ni mën naa jariñ, nekk ca, nekk ca. Waaye njëriñ li ëpp solo ci yow mooy ginnaaw lii yëpp yaa ngi ciy daw di ko wuti ngir sonn ci ngir am ko, sa borom moo jiitu ci yow de, te mooy mujj ci yow. Kon moom ngay jiital rek, jiital la sa borom moom. Leneen li ci des lépp nag fi mu ne nii tey loo ca nekk lu mu rëy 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 ñu ngi fiy bàyyi, bu ñu ko entretenir rek mu yàqu. Gis nga bâtiment yooyu ngay wax noonu nga xam ne daggut, fisirul, deful dara, ña fa nekk ñoo koy toppatoo rek. Bis bu ñu fa génnoon weer, ñaari weer, ñetti weer, boo fa demee dootoo ko gis, màbb lay def. Waaye fileeg sama borom moo defal doomu aadama loo xam ne lu doy waar la. Gis nga barab fileeg doomu aadama mi ngi fa nekk di dund, dafay mel ni barab ba day dund. Waaye bu fa doomu aadama noppee nekk rek, benn instant rek barab ba dee. Tabax lu mu rafet rafet rafet, mbay expérience boobu na nga ko jéem a tenter nga xool. Barab lu mu rafet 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 rafet, bu fa doomu aadama gëjee lu toll ci at, boo demee dootoo xamee barab, leneen lay doon. Kon dund yi àdduna amul solo. Doomu aadama bi ci boppam sax dund gi mu fiy dund, lu dul jaam fi sama borom leneen mënu ko faa jariñ. Ndax alal ñu ngi daw di ko wut, te alal mën nga ko fee, mën ngaa faatu bàyyi ko fi sax mu yóbbu la sawara. Ndax njaboot gi nga koy bàyyil mën nañ cee mooy Yàlla, def ci lu neexul sama borom, bàkkaar bi di la fekk fa nga nekk ba far jéggi dayoo woo xamante ni bi ñoom seen bopp sax duñ ci rendre compte. Nga bàyyi fi sa alal, bàyyi fi sa njaboot, duñ sa am jotuk soog sax di la ñaanal. Tey xale yu bari seen waajur yaa ngi faatu, duñ leen sax ñaanal, fàtte nañ leen bu yàgg, xamuñu sax araf pour ñaanal leen. Catastrophe la. Mais mbay bul fàtte ni xale yi may àndal ñuy def loolu yëpp, bare na ci ñoo xam ne tey boo duggee seeni biir kër, bu ñu la waxul toogal doo toog. Zaahirement nii ci lu doomu aadama mën a dund nii ci àdduna nii rek, xale yi ngi fi gis nii yépp ñuy kayang kayang nii di kii nii, seen ngëmu fort ci ñoom ba yóbbu leen foofa. Mais Serigne Touba xam na ni boo duggee seen kër, bu ñu la waxul toogal doo toog. Kon donc bu ñu dajee ñunu neen nu ñu bëgg suñu biir mel, bu ñu neexee mu mel ni. Mais tamit ñun tamit nekkuñu fi rek toog di xoole, faw ñu jéem a di xool, di moderniser, parce que souvent damay ne àdduna dafa am fu mu toll.
Ñun dañuy incarner Serigne Touba, di incarner dundinu Serigne Touba, di incarner dunduk Serigne Touba, te bëgg àdduna bépp nangul Serigne Touba. Mais am na ñoo xamante ni bii rythme bi ñu ko nar a dundee nii, ñoom comprendre duñ ko, duñ ko comprendre. Au contraire, bu ñëwee ay dof la ñuy jàppee. Il faut que ñu jéem a inspirer vous vers la modernisation, moderniser yëf yi, mel ni luy inspirer une luxe, parce que c'est sur cette luxe là am na ñoo xamante ni bi ci lañ lay mën a déggee. Mbay, nit ki jógee këram ñëw seet si la, moo la dàq lu mu sol, moo la dàq oto, këram moo dàq sa kër. Booy wax ak moom, da lay déglu? Du la déglu, parce que amoo loo ko mën a impressionné. Amul dara loo jóge ci yow wala dara lu mu xemmeem ci yow lu war a mën a tax nga impressionné ko. Kooku bu demee du dellu, du dellu si. Boo waxee ak moom, booy génn fii di ko fàtte. Mais nit ki boo góorgóorloo ba sa yaram set, sa yére set, sa barab bi ngay nekk set, xëy na peut-être am na koo xamante ne bu ñëwee, boo wax ak moom dina la déglu, te loo ko wax bu demee dina ko jàpp. Voilà la modernisation. Mais du ñu continuer rek nekk fii di ngii nga ko foqi baaraam ko tëjoo ko fatoo ko def yu kenn xamul. C'est dépassé. Il faut qu'on vive avec les gens, il faut que ñu dund ak nit ñi, parce que ay nit kese lañ. Sa néeg bi boo ci duggee, mbay, looy def? Tëdd nelaw. Waxtu julli yi bu paasee, say naa fi la jeex, nelaw rek ngay mën a def. Boo xiifee mënoo def lu dul lekk, boo maree mënoo def lu dul naan. T'as d'autres envies, donc tu le vis, yaa ngi koy dund. Lu tax leneen? Il faut que ñu arriver benn moment boo xam ne dund gi le plus simplement possible ñu dundee ko noonu, pour que la compréhension et la tolérance gën di mën a installé wu ci nit ñi, pour dund gi gën a yaatu ci ñëpp.
Jërëjëf sëriñ Maam Thierno, wóor nañu ni sa turandoo borom Daaru Muxti bég na ci yow.
Alhamdulilah.
Barabam bii nam fi nekkee woon ak ni mu fi nekkee wuute na. Loolu li nga wax nii dafa am ñoo xamante ni bi à travers luxe jubluwoo ci ak bëgg àddina, waaye ci ngay mën a waxee ak ñoom. Salon yi, télévision yi ak lii luxe la bopp, xamuñu ko woon Daaru Muxti. Waxuma Daaru Muxti, nga rombale ko Daaru Muxti indi ko fii. Kon li lay ñaan rek mooy yàlla na nga egg.
Amiin.
Eggale ci daraja borom Daaru Muxti.
Amiin, yàlla sama borom boole ñu ko defal. Ñu ngi sant bu baax di gërëm. Barke Xaadimu Rasuul.
Ànd nanu ak borom Daaru Noreyni mi waajuram duppee borom Daarul Muxti. Dégg ngeen barab bi nga xamante ni mooy Cinkoli, ñu koy wooye Sikori léegi, li nga xamante ni bii def na ko fi ci ndigalul kilifaam di Serigne Modou Kara Noreyni mi toog toogaayu Sidna Ousmane. Ni ngeen gisee barab bi, yoonu murit sos amatu fi, sof moo fi am. Borom Daarul Muxti moo sosoon barab bi, bàyyee ko Serigne Ousmane Mbacké soo Noreyni mu sof ci la fi waajuram bàyyi woon. Ndax Cinkoli wala Sikori nii ngeen ko gisee, borom daaru def na fi 16 at. Gis ngeen guy yi nga xamante ni ñoo nekk ci gent bi. Borom Daaru Muxti gasoon na fi ab teen, waaye bënnut. Barab bi ngeen gis fi la teen bi nekkoon. Kër borom Daarul Muxti, jàkkaam ji, jullikaayam bi fi mu nekk moom it gis ngeen ko ba léegi mu ngi fi. Waaye ba mu fi bàyyee Sidna Ousmane La tolloo woon ak jamonoom jëfoon na ko fi. Bi mu fi bàyyi ko nag, ki toog ab jataayam di Sëriñ Modou Kara Mbacké Noreyni, rakkam di Maam Cerno Borom Daaru, ba mu ko laajee ndigal, mu jox ko ko ci atum 2008, 2008. 2008 ak léegi def na ay at, ëpp na 10 at. Waaye diggante boobu, li tubaab di wax ay réalisation, muy jëf yi nga xamante ni Maam Cerno def na ko ci barab bi, nun ñëpp na ko gisandoo. Kër yi ngeen gis, nga xamante ni boo demee Ndar moom nga fay fekk, boo demee Ndakaaru moom nga fay fekk, muy étage, gis ngeen ko ci barab bi. Wax na ko ci biir waxam ni lu bokki taalibe yi dajale indi, ndax barab boo fa nekkee ay nit di la fa fekk, ay dalukaay daf fa munta ñàkk. Mu nekk fi nag ànd ak taalibe yi, seetaanu leen. Gis ngeen ko ci image yi, liggéey bi nga xamante ni taalibe yaa ngi koy liggéey. Mënoon naa toog di joxe ndigal, waaye lu ñuy def lu ne mook ñoom ñoo koy ànd. Bu nawet jotee dañuy bay, dañu yor ak jur di sàmm. Birig yi ngeen gis, nga xamante ni boo demee Darou Mouhty, naari Beyrouth yi fi nekkoon doon yaxantu, doon ay commerçant, taax yi ñu fi bàyyi woon, birig yi lañ ko tabaxe. Wax na ma ni ka gisoon mbir mi ñëw wax ko ko, ca la saytu ba wut jumtukaay yi ñuy defaree birig yi. Gis ngeen tabax yi, birig yu xonq yi lañu ko tabaxe, nga xamante ni ñoom ñoo koy jëfal seen bopp, ñoom donga yi. Birig yi yépp machine yi ñoo ko defar. Jumaa ji nga xamante ni mooy néegub Yàlla bi, jàkka ji defar na ko, waaye li ngeen gis itam mooy jumaa ji nga xamante ni tàmbali na liggéey bi, te nuy ñaan sunu Borom mu yeggale ko ba jébbal caabi kilifaam di Sëriñ Modou Kara Noreyni. Kon moom li ñuy wax naan desewoo ko mu réer la Borom Daaru Muxti sosoon, Sidna Ousmane Sow Noreyni ñëw sof ca gannaaw waajuram, moom Maam Cerno Birahim, moom Sidna Ousmane Sow Noreyni, moom it dafa sof ci li fi baayam bàyyi woon ci barab bi. Ndax ku gis li mu def ci barab bii te li ko wër gis ngeen ko, mooy wone ni fii kat bi fi Borom Daaru Muxti di ñëw wuute na lool ak jamono yii nu nekk. Kon Borom Daaru Muxti daf doon def fu mu sanc ba mu tàmbalee xumb, mu randu dem sanc ab àll ngir bëgg fa wéet, man fay jaamu Yàlla, di fa tarbiya taalibe yi. Waaye moom Sëriñ Maam Cerno noonu la def ci barab bi di Sikori. Mi ngi fi nekk ak taalibe yi di jaamu Yàlla ak a liggéey. Ndax li tax liggéeyal waaju baax am solo Dégg ngeen ci waxtaanam ba muy ànd ak magam di sëriñam Sëriñ Modou Kara Noreyni ca Tugal, manoon na lu mu soxla rek mu defal ko ko, waaye mu laaj ko ndigal dem ngir jéem a sàkkul boppam lu lew, ba tax mu demoon Espagne ni ko sénégalais yi fa nekk yépp di defee, di yaxantu. Bi mu ñëwee itam, li ko sunu borom faye, nee naa ko man de sëñ bi, ba nga doon ànd ak sëñ Modou di dem Europe ca restaurant ya, dama gis màggali Tuuba ak màggali Daaru, self service bi nga xamante ni bii boobu la ñuy organiser fii ci Sikori wala Cinkoli, xàmmeewuma ko ak yooyu nekk Champs-Élysées ca France, ndax xeetu bernde wu nekk, xeetu xéewal wu nekk danañu ko servir. Kon ni ay waajuram def, sëñ Modou Awa Balla wuutu borom Daarul Muxti, àll boobee nga xamante ni moo doon Daarul Muxti, tey la nekk Ndakaaru ak Ndar nekk fa. Moom Sëriñ Maam Cerno itam barab bi taxaw na ci ba li ñuy yittewoo ci ab dëkk lépp mu ngi fi. Yéena ko gisal seen bopp. Kon dañu koy ñaanal rek sunu borom may ko fan wu gudd ak wér gu yaram, mu nekk ci wetu kilifaam, sëriñam Sëriñ Modou Kara Noreyni, ngir lii leen seen waayjur bàyyee te moom ñu dël ko fi mu féete fi, lam fa bëgg a jëfal Sidna Ousmane Sow Noreyni mu jëf ko ci sagoom te ànd ko ak taalibe yi, mbokki taalibe yi. Jàngat bi daal moom laa amoon ci barab bi di Cinkoli wala Sikori. Borom daaru sos ko, bàyyee ko Sidna Ousmane, mu bàyyee ko ak njabootam. Borom daaru Noreyni féete fi, yéen a gis ni mu def dëkk bi.
سيدنا مجملا قد قد ووقفت يا
ربي العظيم حمدا كثيرا لا